Saliou Khoulé.
Ñaaw ba stade na ma guy gi sama bakkan tey bu doon dama koy joxe nga am ndam. Loolu bu ma ko xalaatee lu ma buusee def ci àdduna dama koy baal. Moussa Mboup kii du jël combat bu ma yëgul. Booy ñëpp ñëpp ñi ngi sama ginnaaw, mais ñi ngi ci ñi ngi dañoo sécurité Balla Gaye. Mais bi ma ñëwee dañu mën a yow sunu papa nga. Balla Gaye di fecc ñun ma yow sunu ñun yow la ñu am. Barke alxuraan kan li ma doon yëg fi ma taxaw leneen moo doon am.
Mais guy gi, benn question: lan ngay conseil Balla Gaye?
Dama cee central leneen.
Looy conseil Balla Gaye le 1er janvier?
Open de presse bi ma ñëw, li nga wax nii dafa am fu ma àgg. Kii taawam bu góor man la ko tuddee. Li ma wër nii, li ma wër du caaxaan de. Doom bu doon dañ ko tuddee ñaar nit, barke Cheikh Tidiane dama koy tuddee. Ànd nag moom contre nees pëli dama dóor jaasi mu tëdd sama ko ne ma maay dee mais doo dee. Saa waay li ma la wax lu garaaw la, mun naa wax fii ba suba, mais tey suñu doomu ne moo xew la Balla Gaye 2.
Loo koy yabee le 1er janvier?
Balla Gaye du ma ko yeb, su ma ko nee dama ko yeb. Maa ngi sànni sama xel. Lamine Golo muy toog ci mukaay entraîneur Balla Gaye ko ëpp xam-xam. État de forme damaa kontaan, maa ko tey dóor ko épaule. Laal los bi, laal dos bi, kii pooj bi. Mu daw diiru ma bëgg maa mbëkk, ma ne ko soo mbëkkee damay toog avancé avancé dama. Sama waa ji man sama xol bi dara kiñaan nekku ci. Boo ñaa dafa bëreeg man, indi forme, indi doole, ma toog tagg ko, waxal ko lu baax, nit ñi dama xas ma ne suba laa ko gën a mën a waxaat, waaye tey daluñ koor gi aye lu gën a jege gën a yee, alxuraan moo ko wax. Balla Gaye gën a jege. Balla Gaye dañoo sama kër daan toog, man moo ma dugal ci naan politique, may naan moom bu naanee benn man may enchaîner naan pot. Naan pot maa ngi moom ñuy dund lu bari. Du ma wax fii mais ay xarit lañ. Émission bi tey dinañ ko àggali sa waaye dama ni la buñ ko lappee ba pare lañ ko àggali, mais dama ni la Balla Gaye mi ma gis su boo ñaa taxaw ak moom 5 minutes waa Pikine ñooy mujj supporter Balla Gaye.
Looy wax ni?
Wax naa ko léegi njamaat waxuma la ñooy yibbu supporter ko. Balla Gaye mi dafa détourné kii xaajagul bay jeexal. Wasalaam, yàlla na yàlla def jàmm.
Kontaan naa.
Yaakaar rek pare naa ci mu leer ma ni ci kàttanu borom tabaraka wa taala borom jaddu rabbina maa taxasa saahibatan wala warat yàlla li mayoon boo ko dindulee ci kàttanu yàlla victoire bi géej la jëm, géej la jëm.
Maa ngi lay bàyyi nga dem waaye dinaa ñëw Caaroy seet si la.
Ñu ngi lay nuyu.
Fay naa la baax a baax.
Noo gisee état de forme Balla Gaye?
Dégguma.
Noo gisee état de forme bi Balla Gaye andi tey?
Waa kontaan rek ak bëgg ko ndax li ma gis dal na sama xel. Barke sëñ Babacar Sy.
Kan mooy Balla Gaye nga bëree ak moom tey nga ànd ak moom, kan mooy Balla Gaye?
Of Balla Gaye nee nañ mooy doomi Double Less te mooy doomi Double Less, mais moo bëreeg Moustapha Gueye, bëreeg Yékini, bëreeg Tyson, ah bëreeg Ousmane Diop, Ah, ci bëre bu neex ba. Mais ko koy Balla Gaye.
Nee na moo dàq bëree ci lamb ji.
Waaw, xam nga bu ko waxee wax na dëgg, ndax dama leen ku daan Ousmane Diop ci bëre bër ga.
Kon nangul nga ne moo dàq bëree ci lamb.
Non, dama ko nangul parce que fa ma àggala moo tax ba daan ma. Nangul naa ko de.
Te yow ndaanaan nga.
Te man daanaan laa. Sénégal amul ku ma dàq bëre.
Mais ñu ne Boy Niang dafa feebar, nekkul état de forme, dafa tuuti. Lan nga gisee état de forme Boy Niang?
Non, état forme Boy Niang moom ñoruma. Xam nga lu ma ñor? Sama état forme mbër. Di ñaan Yàlla dimanche Yàlla may ka ndam.
Combat bi nu muy demee, ci xeex lay ñemee ci bëree?
Dégguma.
Ci xeex la wala ci bëree?
Bu ma sañoon dama koy doon daanu.
Jërëjëf.
Ci lamb ndax lu mu def si lamb ñun defuñu ko, mënuñu ko conseil ci lamb.
Ñu gis par rapport ak contre Gris Bordeaux vraiment.
Nice, lépp impec kañ. Sëñ Fall la, Yàlla ñu Yàlla suturaal rek incha Allah ba la première.
Foo ne yow, ci loo ne?
Man maa ngi nii sa waay si lande ba pare.
Ah, ba mu pare.
Sa waay bu mu pare ba pare ñu doog a jublu si man.
Koy laaj?
Ah.
Koy laaj?
Non, man maa ko doom, maa doomu daango ñëw bëre, amu ko may laaj. Maa daango bëre.
Combat bi kañ la?
Le 4 juin. Le 4 juin, waaw.
Doomu daangu diisul.
Non, Yàlla baax na, sëñ Fallou rek bañ pare si lii rek. Est amaguma jotam bañ pare si kii ñu doog wax si doomu daangu.
Kontaan na.
Est bi pare, jaajëf. Jaajëf.
Waaw, man la Salañ Salañ nekk école Balla Gaye, kii mooy Mbaytin Junior. Waaw, man la Salañ Salañ. Waaw, bëgg naa la Mbaytin.
Waaw.
Balla Gaye tey lan nga gis, lan la Balla indi?
Xam nga la laa gis.
Waaw.
Endurance.
Waaw.
Vivacité.
Dëgg la.
Liggéey cardio bu mat sëkk. Moom sa yaram. Waaw, daa am Boy Niang daa am nooy bëre ak moom.
Dëgg la.
Te bu jour ba li mu foog amul de.
Dëgg la.
Àdduna yëpp yaakaar nañ Boy Niang moom doole Balla Gaye 2.
Dëgg la.
Waaye buñ dara dem mu xam lépp dëgg la.
Mais Mbaytin tey boo yóbbuwoon Balla Gaye moog Boy Niang lan nga koy bëriloo?
Mu taxaw xaar. Moo jóge defet te ñëpp nee na mooy xale. Su maay Omar laa wax de, damay taxaw xaar. Mais ko benn 10 minutes, 5 minutes bu ñëwul ma dem. Ndax sinon boo demul nga day yàq sa der. Foog nga dem.
Dëgg la.
Waaw.
Mais yow looy xaar tamit? Gars yi ñu ngi lay xaar, yaa ngi tegal ay victoire daan booy yi fi gën a të. Yow léegi yow lan ngay xaar ci bëre?
Njaajin laa soxla, Njaajin.
Njaajin nga soxla?
Njaajin laa soxla.
Kon Yàlla baax na, ñu ngi lay ñaanal ah. Suñu borom defal la ndam.
Mbaa jox ma kii nu mu tudd sax. Onde le Fou, ñu ngi koy jox sama avance muy teggi. Muy laaj lu cher.
Tamit waaw.
Kaper mais yow tamit Boy Niang. Gars la ñu wax ci combat yi.
Yàlla na sa jàmm yàgg.
Ah.
Yàlla na sa jàmm yàgg. Kaay kaay.
Jàmm rek. Deretu Géejawaay laa yor, moo ngi nii, mooy daw sama yaram bi. Muusu Géejawaay moo ma gënal nitu Pikine. Moo ma gënal sat bu sekku ma ak ñoom lu dul romb dem voyage. Fii lañ bëgg, fii lañ bëgg. Balla Gaye man yërëmu ma Boy Niang, yërëmu ko, Eumeu Sène laa yërëm. Barki Alxuraan Karim. Lii sama xol dafa sedd. Moom xam na ne àdduna Géejawaay dañ koy yaakaar. Àdduna yaakaar kii mbaru dëkk bi la. Bu génnee si lamb, lamb du neex. Kii mooy mbaru dëkk bi. Géejawaay 30% la. Gars yi na xol yi ànd rek. Bu xol yi àndee lépp nice. Waaye ku dul guy gi sax day ñëw. Guy gi doomu Géejawaay la, li mu am yëpp Géejawaay la ko amee. Pour dafa feer ci waa Géejawaay. Ñun dégaloo ñu Géejawaay lañ dëkk. Ragaluñ loolu. Barke Seex na Seex Sal bu ragaluñ loolu. Barke Yonent bi, Géejawaay lañ bëgg ñun. Mooy daw suñu yaram bi. Waaw, yow loo filmé lu baaxul. Doomu ndey Ndiog Mbaye. Yaay doomu ndey Karamba, loo filmé lu baaxul. Borom jinne yi yaa fi ne. I daal loo fi filmé lu baaxul. Maa ngi lay ma waaw, yow dégg yow loo def gën na loo deful. Barki Seex na Seex Sadbu, Yàlla nga am jàmm rek. Yow c'est-à-dire que da ngaa umpale, da ngaa umpale. Yow pour nit xam la du yomb tànk tànk àndul ak yow. Maa ngi dégg nag gars yi di wax lu ne, mais nañ la bàyyi suñu bëggee am jàmm. Suñu bëggee am jàmm dañ lay bàyyi. Barki Seex na Seex Sadbu, gis nga xale bu ndeyam gërëm ci biir kër kenn du ko yërëm. C'est-à-dire que tubaab bañ ko waxee noo def ak tubaab bi mu ne yàgg la joor te yàgg bool te damaa yàgg ak yow. Te damaa jomba wax lu ma xamul, kenn jaralu ma fen, barki Alxuraan. Mais di nga am jàmm, barki Alxuraan. Kenn mënu la tere am jàmm. Li ci ñëw mooy li ñëw mooy ëpp sax lii nii, barki Alxuraan. Yow da ngaa baax. Yow boo yëpp Yàlla di jàppale.
3 minutes laa ko may, 3 minutes, 3 minutes ci kàttanu Yàlla. Man Cheikh Ibra Fall laa tudd.
Tey bi nga ñëwee Balla Gaye, gis Balla Gaye ak tey état de forme andi ak li nga xam ne moom la duy état bi tey, lan ngay wax?
Dañuy am ndam rek. Barke Sëñ Tuubaa, dañuy am ndam bu soobee Yàlla. Yàlla dañuy defal ndam bu kawe ci barke Seydina Mohamed, incha Allahu rabbi. Waaw, bu dimanche balaay gee dina fees del.
Man di jëw jono ma di wa no cëpp ji wa min nafiji may ma may su maam. Ñu xam jama calay.
Mama bal mama man muri yaay mama. Mama suya bakay mama saya mama boko bagro njolo wa bawo mama jujolo wo man mama basima mama basiyai mama wa mama golo mama gere golo mama gere du xamul ma du di yo ñu du man sin doom boo xam ñu ju waaju bal sin ndax ma jëlo jëlo ma jëlo ma ba bal sin ndax ma ma ju ba daway ma juwe ma ju ma sin ndax bo ma ju wax la ju wax ma ju ma ju.
Premier combat yi doom day Allo Dakar, Allo Sénégal, lu mu deful baaxul, macha Allah. Ñu ngi noonu, signature contrat mu ngi noonu. Le premier nag ñi ñoo njëkk a bëre, mu ngi noonu. Jërëjëf ngeen, jërë ngeen jëf yéen ñi seetaan Allo Sénégal. Ñu ngi noonu tey open press Balla Gaye diggante ak Boy Niang fii ci stade Amadou Barry. Waaye boo xoolee Balla Gaye 2 Boy Niang tey, boo gisee li ñëw ci stade bi muy Guédiawaye 100% lay wax, mais dama naan Guédiawaye 200% tey, muy lamb moo ñëwaat, lamb moo dekkiwaat. Ñu gis Balla Gaye ànd ak Guédiawaye gépp, ñu gis guy gi ñëw, macha Allah, dooleel ko. Képp koo xam ne rek Ahmed Aïdara maire Guédiawaye tey teew, dama naan du ma ne Guédiawaye, dama naan banlieue tey ñoo teew, macha Allah. Waaye 100% Guédiawaye la ñuy wax, mais 200% Guédiawaye laa gis, 300% Guédiawaye. Waaye kenn du Allo Sénégal, lépp deful baaxul. Événement bu mag kan leen ko ci Allo Sénégal, moo fi couvrir événement yu mag yi. Lii laay wax man Idali, waaye di leen wax Allo Dakar, Allo Sénégal, maa ngi di woo le 31 décembre ak Wally Ballago Seck Place du Souvenir, incha Allah. Bal de Famaren bu kenn des àdduna, yaakaar naa kenn desul. Boo xoolee aéroport ñëpp a ngi wàcc jóge États-Unis fu nekk tey, ndax kan le 31 décembre ak Wally Ballago Seck. Ginnaaw bu ñu demee tournée ba pare Gambie, gis ngeen macha Allah ñu fa def trois dates incha Allah ci benn dëkk, ñu def guichet ferme le golden boy de la musique sénégalaise Wally Ballago Seck. Loolu deful baaxul. Di wax Allo Sénégal, maa ngi di xaar incha Allah 31 décembre incha Allah fële ca Place du Souvenir ak Wally Ballago Seck. Damaa sonn, damaa wax ba yut.